Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii nii Cité Mixta, fekk si kenn koo xam ne mi ngeen ko ci réseaux sociaux yi, muy Wane bu Xarañ. Ñu fas yéene séq moom waxtaan. Mu nekk koo xam si nit, macha Allah, internet yi dañ koy béggee bu baax a baax. Wane bu Xarañ, SBT ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi leen di siyaar waa SBT. Sama copain, yow moom mis naa ko sama diggante ak yow quoi. C'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois. Lu xew di nga ñëw seet si ma, xam nga ma yombalal la ko parce que da ngaa baax. Yow moom suma gaañ nga quoi. Di siyaar waa site bi yëpp nag, groupe bi yëpp, di leen kontaanee, di leen béggee, di leen dalal ak jàmm sama kër.
Nga def fii benn kii ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé ci combat royal bi, cooli bëri.
Waaw, xam nga combat boobu dafa nekk combat jànk. Combat boobu gars yi gis naa commentaire yëpp, ñii di wax lu leen neex, mais combat la rek boo xamante ni dañoo bëgg mu ñor, parce que ñor na sax, parce que ku xam ni roi des arènes, xam ni roi des arènes mooy Modou Xarañ Lo, combat am du yomb. Ku xam Ama Baldé xam ni doomu Pikine la, ah xale la, am na doole, am na fit, mën na bëre. Kon combat bi ñaari camp yëpp foog ñu yëngal yëngal moom du jeex ba ilaa yow mi diine. Xanaa ñu bëre ba pare, après nekkaat ay gaañ, nekkaat ci jàmm. Mais fii ak bëreeguñ moom, bu ñu tiimalee micro fa woon ne woon rek mooy que ni Modou Lo moom, kooku moom kenn la si ñun, te mooy roi des arènes, mooy neex a faral dimanche. Waaw, mooy suma xarit, mooy suma lépp, du ma taay di ko wax. Modou Lo, ku ma tiimale micro, yaakaar naan doo dégg lu dul Modou Lo, ndax moom laa miin, moom laa xam, voilà.
SBT Média la, seen émission nay riir. Wax naa leen na tey riir bi moom dina gën a riir, ndax ki ñu invité muy Wane bu Xarañ. May ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal, ngeen mën si ànd ñun. Di nuyu nag kenn koo xam ne kenn la ci man, muy encore une fois muy sama doom, soxna Khoudia Kébé mu sëñ Babacar Sy, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag Aïssatou Ndiaye, sama doom moom it, sama doomu xol. Waaye di nuyu nag sama ñaari soxna nag, maam Jaara ak ki nga xam si ni moom moo di soxna Assou Ndiaye, den bëggee baax a baax. Di nuyu sama doom Bamba, di nuyu sama doom maam Jaara. Mais Wane, ñu ñëw ci comme ni ma ko waxee, combat bi ba tey nii njaw des noo xam ne actuellement ñu doon wax huis clos, mais fi ne sax waxatuñ sax ay waxu huis clos. Combat bi moom dafa mel ni fi ne nii maanaam jërtu sax kenn du ci wax, ndax est-ce que dina amati sax la ñuy wax.
Waaw, lii moom dafa mujjee soof, fa mujjee metti, parce que ñëpp xam na ni entraînement dafa metti, ñëpp xam na ni mbër dafa metti. Tu vois, gars yi ñu ngi entraîner chaque jour, ñu ngi lekk, ñu ngi def seen i dépense, ñu ngi fay seen i courant, seen i ndox, lépp lépp. Mbër lu mu am mooy lu dul bëre. Bu amul combat day sonn, ñëpp xam nañ loolu. Yaa ngi may comprendre? Modou Lo ak Ama Baldé, ku si gën a ndaw si yam, ku sañoon bëre quoi, parce que mooy seen métier, moo leen di fay. Bu ñu bëreewul du ñu am xaalis. Te xam ngeen ni làmb dafa metti, entraîner dafa metti. Kon jàpp date, xam nga, joxe avance tey, avance boo fëgg mbër laaj ko ko, du la génneel avance bi. Gars yi def nañ seen i dépense ak seen i li ñu si war a def. Kon promoteur yi instant toll ni feebar bi, ñëpp xam na ni jógee gu fi léegi. Ku xalaat xam ni dëkk bi ni muy doxee nii, non, jógee gu fi léegi. Que Europe gars yaa ngi football, xam nga, feneen foo dem yeneen dëkk yi gars yaa ngi def si li ñu bëgg a def. Boo demee Gambie sax gars yaa ngi fay tëgg ay làmb. Kon pour
Bu fekkee Europe, côté Europe moom, bu fi ne sport bi foofu huis clos la.
Ok, huis clos la, mais fii pourquoi pas? Pourquoi pas huis clos mun na nekk. Yee, huis clos mun na nekk quoi. Wala soit ñu def ay mesures de barrière, ñu ne comme ça stade bi su waroon jël 20 000 personnes, 10 000 personnes lay jël. Ñu xool mesures yi ñu koy defee, ku ñu takk sa masque, xam nga, chaise bii bu fa nit toogee, chaise bee beneen nit toog fa, ñu xool solution quoi. Parce que bu ñu bëggee xaar feebar bi, kon làmb day dee. Te làmb mu ngi dee, ah, pour te dire vrai, làmb mu ngi dee, ku xool.
Mais làmb ak coow ñoo ànd. Tey Modou Lo 1 ba 26 topp ku ñëw stade, ah Modou Lo war a tuus, Ababacar Mbaye, stade war a yuuxu. Boo takkee masque noo yuuxoo nag wan?
Non, xam nga takk masque bi moom dañ koy présenté rek. Man maa ngi nii tey samay takk masque def ay interview, damay takk masque di waxtaan, loolu bokk ci dara. Mais en tout cas làmb mu ngi dee, te làmb su deewee, culture bu gën a riche Sénégal dee, parce que làmb mooy suñu culture, moom lañ xam. Boo mosaan gis làmb, li si daan tedd moo bëri: jaaykatu t-shirt yi, jaaykatu photo yi, xam nga, ñiy peinture, ñiy jaay sifflet, ñëpp a ci daan tedd. Mais imagine toi ñooñu daan si tedd yëpp, tey ñëpp a ngi toog defuñu dara. Crise mondiale boobu di am si jeunes yi moo waral tey jeunes yi dugg si gaal gi, moo waral jeunes yi di sàcc, di agressé, parce que la daan may bu la mayeetul. Xam nga man liggéeyuma si làmb. Man làmb li ma si am mooy jour bu jot ma dagg ticket ñëw toog seetaan, su weesoo maa ngi samay activité. Mais imagine toi ki yaakaar liggéey si làmb, ñi daan jaay stade yëpp dañoo bëri, ñi daan tedd si làmb dafa bëri. Léegi ñooñu ñëpp feebar bi empêché na leen, mënatuñu liggéey. Léegi ñëpp a ngi toog, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan. Dëkk bi dafa metti, dañ ko wax te dee. Waa Europe ñu ngi jooy, Sénégal ñu ngi jooy, ñëpp a ngi jooy. Man ak keneen ak keneen si yem. Li ñu amoon démb ak tey, ça fait deux. Avant corona li ñu daan dundee ak li ñu daan yor, moment bi doo ko yor, parce que dëkk bi day taxaw. Actualité instant toll ni corona, corona ngay dégg, mais doo fi dégg beneen affaire. Te làmb dafa war a juddu. Lu koy judd la mooy ñu essayer xool nu ñu koy jëmmalaatee quoi, ak ànd ak feebar bi ak làmb ji. Solution bi mooy ñu jéem a dund làmb ji ak feebar bi, parce que feebar bi moom ala kulli aale mu ngi fi. Ni mu ko gisee nii demagul. Kon léegi lu ciy pexe mooy ñu xool combat yi jot am, ñu taxawal leen, ñu jéem a bëri, même bu dee huis clos, ñu abonné si télé yi comme ni naan def, jënd ay affaire. Loolu kese la.
Diggante Ama Baldé ak Modou Lo, yéen ba tey pare ngeen pour huis clos?
Wallahi lazim, Modou Lo bu sañoon combat bi nekk moom. Modou Lo boo ko xoolee instant bi ñu toll nii, da ngay xam ni barke alxuraanu karim jot na mu bëri quoi, parce que dafa entraîné ba sonn, dafa entraîné ba xam ni, xam nga lu gën a métti ngay entraîné comme tey ngay entraîné football, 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 war a football te footballoo.
Loolu la mel. Modou chaque jour mu ngi entraîné matin et soir, war a am combat, amagul dara, amagul dara, dégg ko si dara, muy continuer di entraîné. Bu doon ku bëggul liggéeyam kon bàyyi la bu yàgg dem toog këram noppalu, mais chaque jour mu ngi entraîné. Kon c'est-à-dire combat bi am na lu mu ko jaral, am na fu mu ko teg. Mais di entraîné te déggoo dara, gars yi dem nañ TFM, gars yi dem nañ def fu ne, dage nañ fa pour waxtaan lamb ji ñu mu ubbee, mais ba léegi déggoo dara. Président la ñuy déglu ak ministre bi, mais dañ ñaan ñu ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan ba kañ? Nañ jàppale mbëri, jàppale ñi ñuy liggéey si làmb, jàppale ñi nekk si làmb yëpp pour ñu mën a tedd, parce que métti na quoi. Ñu toog boobu ba léegi 2 ans presque, léegi mu mat ko, ñu ngi dugg si deuxième année bi. Kon nag bon, bu ñu toogee ba heure bii nii bëriwuñu, war nañ xoolaat làmb. Li mooy waral agression bëri si àdduna bi, li mooy waral sàcc di bëri, ndax sa métier bu ñu la ko xañee rek, parce que boo seetloo làmb rek lañ xañ instant bi. Ah, ñëpp a ngi xëy di liggéey, teel a wàcc dugg seen kër, mais làmb amul benn activité bu si am léegi.
National bi sax ñu ngi koy football à huis clos.
À huis clos. Kon pourquoi pas làmb duñ ko def à huis clos? Nañ ñu dimbali ngir Yàlla war a suulu, dafa ñu làmb ji huis clos, comme te ñoom nee nañ mënuñu ko ibbi stade yi. Gars yi maa ngi dégg ñu ne nañ ñëw renouveler seen licence yi, mais nañ déglu ba xam xëy na bu licence bu duggee pare xëy na dinañ jox solution, mais lii du pexe quoi. Toog ba kañ? Dafa metti si côté yëpp. Roi des arènes ba si suuf bu sañoon lii jeex, franchement parler metti na.
Seen émission Nay Riir la ñu dalal ki nga xam si mooy Wan bu xarañ. Ma leen di wax ne SBT la, abonné leen, ngeen ba seen cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ñun. Du nuyu nag kenn koo xam ne kenn lu si man, muy Pa Moussa Ñing, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Xaadim Seck, Xaadim Seck maa ngi lay bëggee baax, Bamba sama xarit, den bëggee, di nuyu ñoom Madiama, Madiama Diagne, di nuyu Dame Diagne, ñoom Pa Daouda. Mais Wan, bi corona bi duggee léegi, gis nga ñi nga xam ne dañoon def làmb kese te amuñu métier, wax dëgg yàlla métti na si ñoom. Tey ban message ngay lancé waat ñi nga xam si ñoom ñooy jeunesse bi, nga xam si ñoom ñoo war a ñëw après?
Waaw, li ma leen lancé mooy que ni li ñuy dund metti na, ñëpp xam na ni metti na, ndax ki daan liggéey ñu xañ la si liggéey na la toogal bul liggéey, loolu dafa metti. Te liggéey boobu mënu am na ñoo mënuñu ñaan, mënuñu sàcc, dañuy xëy di gore ba dee. Des fois da ngay gis benn grand boo xamante ne da ngay leer ni kii mu ngi souffrir lu metti, parce que li ko daan may tëj nañ ko, amatul, mu toog. Te kooku am na ngoru génn si mbedd mi di ñaanaatu wala dara, wala lu muy obligé def dem xool yi leneen lu muy def lu metti loo xamante ni maîtriser wu ko. Tu vois, am na ñoo xam ne ñu ngi sonn. Lii mooy waral risques yi bëri nit di ko def doomu aadama, ndax nga xëy war a joxe sa yaay, jox sa jabar, war a jox sa papa, amoo, da lay def loolu bon quoi si àdduna. Ñu bëri bon nañ nekk 100 mètres, bonuñu de, li ñuy yeewu di gis seen kër moo leen di metti. Tey nga yeewu war a def defoo dafa metti, nga tëdd fanaanoo ak xaalis dafa metti. Man xam naa ci dara, maa ngi sant Yàlla, mais nga tëdd si lal mu leelal ni fanaanoo ak ñaar dërëm, loolu rey sa bopp sax ngay bëgg, parce que boo yeewoo war a jàqaloo sa yaay mu war a ndekki, say rak wala sa jabar wala say doom, amoo ko. Parce que lu la ko teg mooy coronavirus bi. Coronavirus bi lu ko indi mooy li nga daan yëngu dañ ne la bul ci yëngooti fii ak jógewu fi, te ki la ko teree joxu la dara. Kon kooku bëgg na laa rey, kooku mooy na la da bëgg nga dee quoi. Boo deewul aussi dafa bëgg nga dem nekk sàcc wala nga dem nekk agresseur. Ñu bëree ngi sàcc, mais bonuñu de. Yeewu gis seen yaay amuñu lu ñu ko jox, moo waral ñu gis téléphone jàmbur jël ko, wala ñu gis moto jàmbur jël ko pour mën a dimbali seen waajur. Gàcce la ñuy bañ, xam naa ci dara quoi. Gor bu ne gor nga. Kon nag li may lancé jeunes yëpp mooy ñu ànd ak gëm Yàlla, xam ni àdduna lépp soo jar na sóoraale. Ki am tey suba mun na sóoraale ñàkk, ki ñàkk tey suba mun na sóoraale mun na am. La vie noonu lay doxee. Àdduna bu kenn jàpp ni fi lay am, mun nga dem ba xaddi, Yàlla may la ay wërsëg yu dul jeex. Mun nga am ba teg ni dootoo jeexal, nga xëy doo jot dërëm, bëri na fi. Kon nañ dolli gëm Yàlla, dolliwaat nangu ndogal, xam ne lii ndogal bu wàcc partout dans le monde la. Nañ ci ànd ak ngëm-ngëm, xam ne suñu borom mi ko fi dugal, bu ko fi génnee waatee xëy na jencal nañu lu dàq la ñu pertoon suñu ginnaaw. Jeunesse bi yëpp maa ngi leen di conseiller ñu toog muñ te xam ni Yàlla jeexul quoi.
Mel ni ko wax làmb wax la ci des mu làmb ak coow ànd. Ñu gis fan yee confrontation ci Bijou Ngoné, mooy émission mu am solo boobu nga xam ne mi ngi koy def, di ko jaajëfal baax a baax a baax, di jaajëfal waa 2STV. Ñu demoon fële nga xam ne moom mooy États-Unis, doon def benn émission confrontation, gis nga ko muy waa Géejawaay, ñoom Liiru, ñoom Guy gi, gis nga ni mu mujjee Abdou Diouf, gis nga ni mu mujjee, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, li ma ko jàngatee mooy ñaawlu naa ko, parce que seetaan naa ko si internet bi, 2S Bijou Ngoné États-Unis, di leen nuyu ñoom mbër yi fa nekkoon ñëpp ak Bijou Ngoné de passage. Ñaawlu naa ko parce que li tax ma ñaawlu ko mooy ñoo bokk gox, ñoom ñoo bokk quartier, bokk drapeau Guédiawaye. Ñaaw na trop yeneen dëkk yi, yeneen koñ yi toog di seetaan loolu si internet bi, ñuy toog bañ a nuyoo wala ñuy bañ a wax. Ndax lan? Bu dee alalu àdduna jaru ko, bu dee succès jaru ko, bu dee bañ ko la jiitu jaru ko. Ndax àdduna moom mënuñoo wax a wax a wax ba ñëpp tolloo, mënuñu wax a wax ba ñëpp yem jikko, mais dañuy tollalante, nangulante. Ñaaw na trop ñu bokk Géejawaay, ñoom ñëpp toog ci benn plateau. Lu ñu waroon def mooy déggoo, def benn say waxtaan ci jàmm, kaf ree, ñibbi. Même bu ñu xuloo waroon nañu ko nëbb doomu aadama yi, parce que yaa ngi dégg chaque jour ñu naan ñoom dañoo xuloo foofu, ñi di ko laam-laame, ñu toogaat plateau indi preuve. Kon dañuy may nit ñi lu ñu leen wax. Kon léegi Géejawaay dañuy saltal drapeau Géejawaay, parce que ñoom ñooy Géejawaay quoi. Parce que ku wax ku leen tudd tudd Géejawaay. Ku mel ni Guy gi tey jii bu toogee, Liiru Jaañ toog, xam nga Abdou Diouf toog, xam nga ama neex jóge Tëngéej ñëw toog, ñoom waroon nañoo Am lu ñuy ruus devant ak l'écran bi quoi. Écran taxaw tim leen, caméra tim leen, micro yëpp taxaw, internet, adduna bi yëpp koy seetaan, ngeen toog bañ a wax, di xulloo bay jug di dem. Loolu ñaawlu nañ ko trop. Ku lépp ku dëkk Géejawaay, boo ko seetaanee di nga am lu la metti. Te yaakaar naa ak lu ñu mënta jotee, àdduna amul solo. Ñoo bokk Géejawaay, ñoo bokk benn armée bu leen suul bu ñu deewee biir Géejawaay, ñoo bokk jumaa yeeg, ñoo bokk lépp. Te làmb musaana jot, ñoom ngay gis ñu ànd def benn buum. Kon tey bu ñu leen gisee ñu séparé nii, kon Géejawaay mu ngi tas. Kon nag li may conseillé mooy magu Géejawaay nañ taxaw si lii nii. Kilifa Géejawaay nañ leen woo si ruqu, wax ak ñoom, xam ne àdduna amul solo, ñu jéem a am jàmm, am salaam, nekkaat benn bu ñu nekkee woon comme démb. Balla Gaye aussi, comme te mooy seen mag, moo jiite Géejawaay, moom maa ngi koy nuyu de passage, moo woo leen, wax ak ñoom, conseillé leen, xamal leen ni àdduna du nii quoi. Ñoo bokk Géejawaay, lu ñu munta ñaa ñuy ànd dañuy xuloo, mais xuloo bi buñ ko wanee, dañ ko liggéeyante ci au fond, mu jeex, ñu nekkaat ci jàmm. Loolu laa ni conseillé ñoom waa Géejawaay.
Bu dee ñu tàmbalee ko Lirou Diane, ndax boo xoolee foofu yaakaar naa ne moo fa mag ñu toog ci plateau bi, moo mag Guy gi, moo mag Abdou Diouf. Boo ko doon conseillé, la nga koy wax?
Lirou Diane nitu kese la, dama koy suivre, xaw ma ko, musuma ko seeti, musuma seeti, musuma ko gis. Dama ko gis internet di muy def ay comédie, di waxtaan kaf, bëgg Balla Gaye, affaire yooyu noonu. Mais jàmm jooju muy woote si xolam, jullit jullit bu la nit tooñee sax nuyu ko, mais toog ci écran nuyu kii, bàyyi kii, bàyyi kii. Ñoom bu ñu ko nuyu, na leen nuyu. Après moom dina si am ay tiyaaba te dina tax doomu aadama yi gën ko sopp, gën ko bëgg. Mais bu la nit defee nga fayu rek, yéen ñaare yam. Man lu ma ko doon conseillé mooy comme te moo nekk mag ci groupe boobu, bu mu ñëwee waroon na nuyu ñëpp. Guy gi na xam ni liiru magam la, ñoo bokk géej, waaye fu mu ko gis mu nuyu ko. Abdou Diouf pareil, ñu sekk jàmm, xam ne ay jullit waruñu xuloo, ndax xuloo bu amee juróom-ñaari fan rek suñu borom mere na leen. Maanaam xuloo baaxul, suñu borom moo ko njëkk a ragal. Comprendre nga? Kon nag nañ fexe ibbi seen xol yi, yaatal ko, xajalante seen biir, bëggante seen biir, xam ne àdduna amul solo. Koo fi xulool suba bu deewee, boo wéetee di nga am lu la metti, nga xam ne kii dee tey sekkoon nañ jàmm, te maag moom bu muy dee dañoo xuloo. Loolu ku ne jar na koo sóor. Li ma gën a ragal sama àdduna, ngay ànd ak nit ba si yàgg ñu ne la ana diw, doo xam loo siy teg, dafa ñaaw quoi. Ba si man su ma xulooyee ak kenn sax damay am complexe, damay sax jooy. Su ma ko gisee mun naa jooy, parce que ku ma jubóol rek laa gën a ragal si àdduna. Waxu moo tax man damay ragal xuloo, damay bëgg saa su nekk nit di am jàmm ak nitam, ngeen sekk jàmm. Même boo leen mënul sekk fréquentation pour bari xuloo, ngeen sekk nuyoo, xam ne nuyoo suñu borom moo ko digle, am na solo quoi, yiw la quoi. Kon nag gars yi dañ jàpp ni nuyoo maanaam moo ëpp solo koy toog si télé bi ku ne bañ a nuyu sa morom. Loolu ay mag lañ, seen doom yaa ngi koy seetaan, ku si nekk am nga ay njaboot boo bàyyi sa kër dem États-Unis, te ñoom ñi ñoom ñëpp ñoo bokk leen invité foofu, te ki leen invité foofu tamit na leen jéem a jubóole, te xam ni àdduna amul solo quoi. Ku si mën a wax àq daal ba ñu juboo am jàmm na ko def, xam ne dañ si am ay yiw, am si Yàlla, am si yonent bi.
Muy lu am solo, muy message bu am solo loolu nga xam si moo am Géejawaay. Waaye di jaajëfal nag champion yi nga xam ñoo nekk Géejawaay, ndax la may wax chaque jour, Géejawaay benn bopp la, ah kenn mënu ko xar ñaar, kenn mënu wax Géejawaay tuddoo les deux, waxoo 100% Géejawaay bi, ñoom B52, ñoom ambulance. Xam naa ñoom incha Allah dinañ ci jël ay matuwaay, waxtaan ak ñoom, ndax ñoom ñëpp kenn ku si nekk drapeau Géejawaay ngay taxaw teg ñoom ñaar, rawat na Abdou Diouf ak ki nga xam si ni moom moo di Guy gi, jëm ci ay combat yu am solo, ay combat capital, ndax Abdou Diouf dafa may xale boo xam si nii xale bu mat a bàyyi xel la sens, muy digganteem ak Gris 2, te Gris 2 jógee ci Reug Reug. Ah ñoom ñaar fi ne nii, Guy gi ak Abdou Diouf, boo xoolee adversaire bi nga xam si nii kenn ku nekk adversaire bi nga dajal, ñoom ñaar ñoo tàggali ko. Reug Reug dafa jógee ci diggante ba Gris 2, jël ki nga xam si moom mooy Guy gi. Abdou Diouf may sens ki nga xam si ni moom moo di Gris 2. Muy combat ñoom ñaar nekk ay combat yoo xam ne ay combat yu am solo lañ jëm, muy message bu am solo. Léegi wan ñu génn foofu.